Le 3 avril, yàlla na la Yàlla jàppale. Ngi lillahi wa rasul, maa ngi leen ko ñaan, dimbale leen ma ci. Fall, bëgg naa ñibbisi de. Li ngeen di def nii mu bëgg naa ko de. Di dugg ci avion yi chaque jour ngeen tàggu ma. Ay waay, man chaque jour kenn génn tàgg ki ma dëkkal fii dem na, ma nga Sénégal. Comme man maay sacrifié bi, maa nga Sénégal di dund di happy. Maa ngi ko woo, mu ne ma ma nga Saalum. Man maa ngi fii toog depuis 2019, maa ngi fii depuis 2019, maa ngi fi, wër naa fi yëpp toogaat. Dimbale leen ma lillahi wa rasuli, jàppale leen ma ci. Bu ñu seetaanee waa ji delloo ma arrière ginnaaw, ma nar fe toogaat ñaata at. Ay waay, Yàlla bu mu ko def 2 ans, ma toog fi 2 ans torox tot. Jàppale leen ma lillahi wa rasuli, dimbale leen ma gaa yi. Sonko soxla na ndimbal, mais man soxla naa ndimbal de. Ay waay, Yàlla bu yaakaar tas waay. Caat. Kon fu mu ne nii foog ma toogaat beneen bu lu mu fu mu ne nii bu ko arrière 2 ans, foog ma toogaat 2 ans quoi, toogaat fi 2 ans quoi, di yuuxoo ko xeexaat fii ak 2 ans. Man loolu mënu ma ko sax. Tey waa ji bu ko arrière woon un an, kon war naa toogaat fii di yuuxuwaat un an encore. Xalaatu ma ko.